Dal leen ak jàmm. Ñu daal di àddu jëm si kii di Amadou Ba, recours bi nga xam ne amal na ko, mu jur nag coow loo xam ne mën na ne gudd na guddul, ndax moom mi di Amadou Ba, bu fekkee ne dafa def ab recours ngir candidat yi nga xam ne nag ñoom la war a jàmmaar lool, loolu bu réussiree, moom mi Amadou Ba, est-ce que élection yi sax dina nekk élection yu jaar yoon? Est-ce que dina am sens? Mu nekk lu doy waar. Mu mel ni moom mi dafa ragal nag ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Moom Amadou Ba, lu ne mel la patriote yi daal di wax, te loolu lañ gis. Amadou Ba ñimewul Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko yebal. Mu nekk lu doy waar. Comme ragal na kii di Bassirou Diomaye Faye, kon nag bu kii di président Ousmane Sonko bokkee, moom kenn mënatul xam mbir ya nan la nar a demee. Def nan nag ay jàngat yoo xam ne am na solo lool si mbir mu ni mel. Patriote yi daal si dikk révélation yi ama moom solo comme niñ koy faral di defee.
Amadou Ba ma dégg ñu naan day def, daa def recours ci kii ak nangam nangam, ma ne leen yéen maanaam ragal gi moom fis na, parce que Sonko lañ doon wax. Léegi Sonko ñi ngi laam-laamee ne da leen di tegal benn deuxième moom du moom de, benn deuxième moom. Léegi ñu wëlbati ko jublu jo deuxième ba, maanaam ragal gi ma leen di wax ne dañ koo ragal day bëgg am. Am na lii moom ba àdduna soso ba léegi maa ngi koy doog a gis moom. Parti au pouvoir ragal benn opposant ba maanaam ñim àndal, maanaam baaraam bi dong dong ñemewu ko, baaraam bi fu muy joxoñ baaraam bi képp képp ñemewu ko. Non, lii moom mosuma koo gis moom. Waaw, lii moom dafa am lu mu feeñal lu baree baree bare lu patriote yi di wax, te waa panel yi war cee def am njàngat mu rëy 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 rëy. Mooy lan lañ ragalee parti Pastef? Xam nga parti Pastef bu ñu waxee ñaa dañoo dang ngaam ak dañu def nii ak dañoo yàq électoral bi ñoo ko moom, mais ñoom ñi ngi koy firndeel. Ñoom koy bu fekkee ne ñeme nañ ko jëru ñuy wut ay kii bi da koo daan ak loi bi da koo jàpp ak te du nekkul ku sàcc alal du nekkul dara, jëru ñuy wut foofu ko jëfandu. Ñoom koy bu fekkee ne dëgg dëgg li ñuy wax dëgg dëgg mi ngi ci ñoom dëgg dëgg, ah liggéey nañ seen bilan doy na leen, nañ dem ak moom élection, nañ ko kaa ñu dem, loolu mooy ndam sax, kaa ñu gañe la ba nga xam ne doo dara sax xëy na man loolu laa xam, waaye daan la jàpp tëj ci kaso ba nga xam ne doo dara, non loolu du ndam. Ñemewul leen de. Ñun moom jërul sax ma di ko wax, ñoo la gën a xam ne moom ñemewul Pastef ak élection moom.
Waaw, man nag li ma jàngatee ci wàllum recours bu Amadou Ba bi ak coolu waa Benno Bokk Yaakaar boobu lu bari lii ngeen ñu dégg yëpp fan yi, man dama jàpp ñu daan suñ levée de fonds bi rek maanaam moo leen naqare dëgg ba mënuñu ko muñ. Waaw, levée de fonds bi daan ak bi ñëwee sëñ Bassirou day dem si candidat si élection yi jàll parrainage bokk si liste candidat yi ba pare ñu def suñu levée de fonds nga xam ne daanaka ñun perdre nañ élection yi, ñu ngi ñaan maanaam bu ñu fekkoon daan mbërum làmb lañ kon mën nañ ñi ñun daan daanaka arbitre sifflé ñu bëree moo ci des te ñoom pareeguñ nag, loolu moo leen naqari. Waaw, loolu rek moo tax ñu dem nag utaat ay feuille tapale dem ci conseil constitutionnel naan dañuy def ay recours yoo xam ni maanaam boo amee am xam-xam tuuti rek tuuti, waxuma nga jàng lu bari de, boo amee xam-xam ak yeewu rek boo liiree maanaam Amadou Ba point yi mu tiiree ni war naa tax candidat Sëñ Bassirou ñu reculer ko, da ngay ay ree da lay jàpp. Waaw, day mel ni daan ab dof buy toog di bindantu rek, parce que lii yëpp ay caaxaan la, ay defar ay divertition la rek comme ni ko sëñ am Malick Ndiaye waxee. Waaw, recours Amadou Ba bi daan man jàpp naa ne jurul ñu ko jox benn valeur, amul benn solo, du mujj fenn. Candidat Ousmane Sonko daan ñun ñu focus ñun patriote yi te xam ne samedi nag incha allah samedi bi ñu jëm rek soriwul, ñaari fan moo ci des, ci la ñuy wax ñi nekk candidat te Ousmane Sonko da see war a bokk. Su boobaa nag coow li yëpp day jeex, coow élection yëpp day jeex, ñu dem campagne yi tànn président incha allah mbir yi jàll si jàmm. Kon daan ñaari fan rek moo tee ñu àgg suñu objectif mi président Sonko candidat 2024. Kon nañ ci focus rek, concentré aussi, def suñu énergie ak suñu concentration ak suñu levée de fonds bi nga xam ne ñu ngi koy mëne. Waaw, te fépp ci Sénégal di joxe xaalis, Rufisque, Kër Massar, Dakar rek dégg naa ci Abbas Fall mu ne joxe nañ 100 millions. Xam nga loolu dara gënu koo neex ci mbégte ak xol bu sedd. Waaw, ñun sénégalais ni ñuy joxe xaalis Ousmane Sonko, adduna bépp xam ne ñun kii lañ bëgg muy suñu président, loolu moo leen naqari, moo tax ñu fipp nii. Waaye wax dëgg yàlla nañ ci am fula daan ñu focus. Waaw, xam ne ñun ak ñoom bokkuñ, ñoom dañuy dem, maanaam ñoom dañuy génn, ñun ñu war a dugg nag. Kon ñoom buñ leen toppee ci seen coow yu bari da daan nañ ciy focus rek, concentré ci suñu objectif bu baax a baax. Waaw, te focus rek nekk ci li ñu war a ne. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ziare Pastef les patriotes, ñu ngi nuyu waa panel bi yëpp, ñu ngi ziare gaay yu baax yëpp. Sëñ Abibu 55 12 ñu ngi lay ziare bu baax.
Waaw, 30 83 61 ak sëñ Seydina Ousmane, ñu ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Modou Kara, sëñ Xaadim, sëñ Samba Cissé, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp ak Massamba yëpp, gaa yëpp baax yëpp rek ñu dof maam Fama Lo yaa Faana. Waaw, jaar nañ patriote yëpp di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex, may ñu ndam ci kaw Macky Sall ak régime bu système bi 1960 ak léegi ñu yore réew mi di nappaaje suñu alal, di ñu nappaaje lépp. Yàlla na jeex 2024. Waaw, Seydina Ousmane Yàlla na jël réew mi 2024, cinquième président incha allah. Waaw, ndam rek. Waaw, fi mu nekk nii moom xeex bi, victoire bépp mi ngi suñu loxo ñun patriote yi pour le moment. Waaw, ndax dañuy bàyyi bukki sàngoo deru bay rax ñu ba nangu ko ci suñu loxo waa APR. Waaye daan fi mu ne moment moom combat bi, victoire bi, ñun xeex ak régime bi ñun ñoo ko yore. Victoire bi daan mi ngi suñu loxo, buñ sàgganee nag mën nañ ko nangoo ci suñu loxo moom. Waaye daan wér daan mooy élection yeeg candidat yeeg yëpp incha allah Ousmane Sonko ak Pastef daan ñoo nekk ci constitution bu baax bi. Waaw, bu élection doon tey suba ñooy jël réew mi. Kon daanaka yi ngeen di gis ni yëpp nguur guy jeex la rek, waaye amul benn solo. Coow lu bari lii yëpp ay kii mooy nekk recours ak recours daan bi ci am solo mooy recours bu Karim Wade ak recours bu Ousmane Sonko. Waaw, Karim Wade warul dem ci élection yi en tant que deux nationalités, loo xam ne suñu constitution réew da koy tere, loolu moom kenn waru koo nangu sax. Waaw, bu fekkee ni gëm nga ni Sénégal état de droit la. Beneen recours mooy recours bu Ousmane Sonko. Président Sonko dafa war dem ci élection yi. Li xel nanguwut mooy chef de l'opposition, sondage yëpp ñu day jël élection yi, ñu ni kooku bokkul ci élection yi, loolu bokkul ci démocratie. Waaw, loolu rek dafa ñaaw. Waxuñu la nag ñu naan la ay feuilles yu manqué, te feuilles yoo xam ne ñoom waa APR ñoo ko manqué, muy Issa Sall, nervi bu Mbour, mairie bu Mbour, nekk responsable APR Pastef. Kooku xam nga ni maanaam noonu la ci Ousmane Sonko. Kooku bu ne ay mbiram pexe mu def moo xam ne yoonam newu ci sax ci ki nekk candidat, bu ci conseil sukkandikoo rek daanaka Sénégal nekkatul état de droit, nekkatul ci république. Te it li am solo kon buñ ko nangoo mooy chef de l'opposition dootul dem élection Sénégal. Buñ ko toppee noonu ci jurisprudence rek, jurisprudence kon mën nañu wax ni daan chef de l'opposition di dem ci élection Sénégal parce que Ousmane Sonko demutoon ci élection yëpp. Buñ ko xoolee dañuy xam ne ay caaxaan la. Président Sonko dafa dem ci élection yi. Waaw, li ci bëri ci conséquence démocratie daan dafa bëri ak ci injustice, maanaam justice bu Sénégal. Kon waa conseil constitutionnel bu Sénégal dara weesoogul, maanaam bay wéyugul mbuus. Ousmane Sonko dafa war dem bokk ci élection yi, nañu ko valider, noppal seen bopp, bañ a taal réew mi. Li bëgg maanaam li ëpp ci Sénégalais yi li ñu bëgg muy Ousmane Sonko nekk candidat, ñu dëppook bëgg-bëgg boobu, bañ a taal réew mi, bañ fee indi benn fitna, ñëpp ne si jàmm, dem si élection, ki jël réew mi gouverner, ñëpp delluwaat ci yitte. Tension politique bi jeex, Sénégalais noppal, ñu dem liggéey, ñi foju foju, ñuy jàng-jàng, étudiants yi ubbi suñu école yi, ñu dem jàng ji, réew mi avancé, ci tabax réew mi ne si jàmm, bàyyi coow lu bari li nga xam ne daanaka amul benn njëriñ wax dëgg Yàlla. Kon daan waa conseil constitutionnel bu Sénégal jël leen seen responsabilité ci réew mi. Kon daanaka un mois 7 jours mën nañ ko waxee noonu, un mois 7 jours kese, semaine bu Yàlla la dese si réew mi ak maanaam weeru Yàlla. Loolu nag boo ci naree jënd sa avenir, jëndee ko sa avenir gépp ak sa avenir u njaboot ba pare, loolu nga def yàqal ay millions nit ak ay génération yu bari fii ba ay at yu bari ci réew mi, dara jëru ko daan, alal jëru ko, adduna jëru ko, dara jëru ko, àllaaxira sax jëru ko. Kon daan nañ bàyyi caaxaan yi te teg mbiri ci yoon, delloo ko ci loi ak démocratie, delloo ko ci bëgg-bëgg, teg Sénégal ci stabilité, bañ a dugal Sénégal ci kawte, bañ a indi benn fitna ci réew mi, bañ a taal réew mi. Te gis nga lii buñ ko defee maanaam ba invalider candidat Ousmane Sonko, conséquences yi day wéy même après 2024. Loolu nañ ci bàyyi xel, surtout nag ñoom seen bopp waa conseil constitutionnel. Waaw, li wér mooy bis bu ndox dool topp Macky Sall, candidat Ousmane Sonko dafa recevable, nañ ko valider. Bu ñu ko invalider, incha allah bu jëlee ci réew mi 2024, ñoom ñëpp ila prison lañ jëm, parce que li ñu àtte teguñ ko ci dëgg. Waaw, kon daal ñu ngi leen di ziare ñëpp rek. Waaw, incha allah Yàlla Yàlla may ndam Seydina Ousmane ak patriote yëpp. Yàlla Yàlla soppi réew mi, Yàlla Yàlla def fi jàmm Sénégal, Yàlla Yàlla musal ñu ci fitna, Yàlla Yàlla musal ci ayu Macky Sall ak ayu ku ànd ak Macky Sall. Waaw, ni ko gars yi waxee nag, maanaam Amadou Ba moom ak ku mënti doon, képp koo xam ne mi Khalifa Sall, ñoom ñëpp, surtout sax Amadou Ba, maanaam personnellement moom fu mu jaar ne day campagne, ñu ngeen ko wax Sonko ba pare ni ko sàcc cóob. Waaw, ñoom ñëpp nga xam ne ay sàcc lañ, commencé ko ci Idriss Seck ba ci Khalifa Sall ba ci Karim Wade, ñoom ñëpp, surtout Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat bu Macky Sall bi, Bu leen di fàtte wax sàccub, ndax ñun ñëpp ñu ñoo sàcc suñu xaalis te fayaguñ ñu ko boobu ba léegi. Kon daan élection yoo xam ne Karim Wade bokk na ci te warul bokk, Khalifa Sall bokk ci te warul bokk, te du ñuy kese ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni bu fekkoon Sénégal état de droit la, quittance fiscale leen di éliminer, parce que ñoom dañoo amel Sénégal xaalis. Ba ci même Mame Boye Diao, Aly Ngouille Ndiaye, ñun ñëpp ay rapport leer nañ jàpp na leen sàcc nañ xaalis, di leen di éliminer te bàyyi na leen ñu jàll. Élection yi mel noonu nag, boo nee Ousmane Sonko da nga koy téye, yow da ngay wax lu la neex. Waaw, da ngaa exécuter ay commande politique, mais tegu ko ci loi, tegu ko ci dëgg. Boo sukkandikoo tamit ci maanaam attestation buñ joxewut, attestation boo xamante si nii benn militant APR moo ko war na jox président Sonko, joxewu ko ko, loolu nga sukkandikoo ci da ngay éliminer candidature am, tegoo ko fenn. Bu dee xaw ma article L30 bi ñuy wax, article L30 boobu ça n'a rien à voir Ousmane Sonko. Benn boo ko confirmé nii, parce que loolu diffamation wax dëgg Yàlla warul tere kenn nekk candidat. Diffamation du délit, ñoom délit lañ wax ci article L30 bi. Boo ko dàqee, boo ko saxalee nag ni effectivement day viser Sonko tamit, kon jàppal ni Ousmane Sonko il faut ñu defaat une nouvelle procédure de radiation ci liste électorale. Te fi mu ne maanaam pour le moment loolu amatul, mënatul nekk, parce que liste électorale dañ koo tëj pour le moment. Léegi nag pour ñu génnewaat ko ci, parce que loolu conseil wax na ko barki démb sax, ñu annulé nan maanaam contumace boobu ñu taxoon ñu génne ko ci, ba pare annulé recours bi état bi doon bëgg a def. Kon buñ sukkandikoo foofu rek day wàññi ni pour ñu génnewaat ko ci liste électorale, nouveau radiation, faw ñu bàyyi ba liste électorale ubbiwaat 2024, ba élection yi jàll ba pare, ñu dooree dàqaat Ousmane Sonko ci liste électorale, te boobaa day fekk élection yi jàll. Kon mbir yi leer na naññi la, lu leer naññi la, waaw. Kon même boo nee Ousmane Sonko article L30 bi doo ko éliminé, il faut ñu génne ko ci liste électorale yi ba pare, maanaam ñu door a nekk, maanaam loolu di ko tere bañ a nekk candidat. Te génn gi balay am il faut élection yi jàll. Kon Ousmane Sonko candidat lay doon bu fekkente ne ci wàllu article L30 boobu gars yi faral di wax di ko partage ci panel yi. Bu dee nag ci wàllu attestation bi moom, loolu faute administration la. Conseil constitutionnel liggéeyam lu mel noonu bu si yegsee da koy maasale bàyyi mu jàll, parce que Ousmane Sonko nekkul ci coobareem moo tax fooyi mu manqué ko. Militant APR Cheikh Issa Sall nervi bu Mbour moom moo ko bañ a joxe, te conseil constitutionnel lu mel noonu yàgg naa am, maanaam mu bàyyi ko mu jàll, même ba ci 1999 ak et cetera, ay jurisprudence yu bari yoo xam ni administration bi ba ci même bi ñuy wootee référendum bi, yooyu yëpp am ñu doon wote te wote wuñ pièce carte d'identité. Loolu lépp kon conseil constitutionnel da koy valider forcément, te loolu mooy yoon, waaw. Kon daan incha Allah ñun patriote daan yaakaar naa nañ gën a focus daan ci candidature bu président Ousmane Sonko la 20 bu far a bokk ci liste candidat yi incha Allah. Te bu bokkee rek toolu jeex nag, waaw. Toolu bari li ngeen gis yëpp maanaam bëyu ndaw yi la rek, waaye bis bu sang bi duggee rek coow li jeex. Xam na ne élection yi gañaa na ko ba pare. Kon daan li leen tiital lii lépp du Bassirou Diomaye Faye, du ay Cheikh Tidiane Dièye, candidature bu président Sonko moo yàq seen i nelaw, waaw. Loolu rek la ñuy paniqué, ñii ragal ñu valider ko, te buñ ko valider nag ñëpp xam na ne élection yi da koy raaf moom à 75%, te boobaa incha Allah li ñu fi naqare woon lépp ci réew mi danañ ko fi jëlee. Kon tool yi foofu la nekk, muy candidature président Sonko.